Naan la moytul màgget yoor yoor yi ndax dañuy tas sa sëy. Nit ñëw na du journaliste, ab jàngalekat la woon, daan toog ci plateau yi di chronique, amul carte. Xëy suba créé journal.
Modou mu waaw, wuy ma. Waaw Modou, léegi ñëwaatal ci sujet bi. Dama doon joxe information bi rek, après di nga ci ñëwaat.
Ko 1 milliard ci mobilisation bi nga xam ne waa Fuuta gépp ñoo génn na ñoom dañoo pare pour soutenir Farba.
Modou. Très bien.
Tegal leen tuuma ju rëy.
Lu am solo la, mais na nga ñëwaat léegi ci sujet bi surpeuplement carcéral bi.
Gis nga.
Journal Abdou Nguer bi ah.
Yor yor mën naa def màggati yor yor yi mën nañoo def lu ne.
Te ngeen koo bàyyi mu dugg ci sujet bi, kii dama koo xam. Dafay xaabaabal.
Waaw,
Modou, ñëwal ci sujet bi, surpeuplement carcéral bi, ni prison yi feesee ak tey ji lan war nañ war a def, parce que gis nañ ne ministre de la justice bi tey lancé na lettre sectorielle bu politique bu ministère de la justice.
Émission bi nag bay ba nga yóbbu ko yor yor yi.
Mun naa tas sa sëy ba pare nangu sa jëkkër.
Maa la ko wax. Day tas sa sëy ba pare tëdd ci sa salon.
Sa salo, waaw.
Macky yow puudarewu mel, Macky yow puudarewu mel du moom lu fay pirig mu teg ko ci boppam wengal loo sax lu waay wax mu dugg ci.
Waaw.
Loolu mooy màggeti yor yor, du dem du dikk te lu ñëw mu ne fekke na ko.
Waaw.
Nga yor yor génnu Ndakaar, waaye ma ngay wax li ci Fuuta.
Modou.
Te yor yor benn nit la, mooy bind, mooy maas.
Modou.
D'abord gis nga kaso, dañuy waxtaan nii rek ci ci sëyu daaw ak bu ren.
Waaw, waxtaan
Maa ngi ci yor yor yi doon tas sëy wàññiwul dara ndax bari na gone yi seetaan te war a sëy. Gis nga kaso, waruñu ci jàpp nit pour bëgg ko jàpp, dañ ci war a jàpp nit pour war ko jàpp. Kaso yi di waru cee dugg génn yàqu, nit def ci war a dugg génn baax, soppi ko. Mais gis nga kaso bu Sénégal bu amul sens, boo ci duggee boo génnee da ngay doon beneen nit. Coowal ko ci lee am na ko ci jàpp koo xam ne moom nee na li tax mu ñëw bokk ci délire yi ñu doon def ba jàpp ko nii mooy bi ñu ko jàppee ci affaire palais bi tëj ko, bi ñu ko tijjee dañu comme gars yi dañ maa def bandi, naa fi jaare far dugg ci réseau yi nekk bandi. Kon dugal bi ñu ko dugaloon prison la wane ne moom moo ko obligé muy def li ñu ko doon tere. Ñaata xale nga dugal kaso génnee leen ñu dem ci mbedd mi doon ay fàq?
Parce que dañ koy ñam. Dañ koy ñam.
Dañ koy démystifier en fait.
Waaw daal dañu koy xam.
Chambre bu war a def 30 personnes nga def fa 200 personnes biir chambre boobu ku nekk nga fa. Loolu mooy paquetage. Te xam nga lu ma jaaxal moom, bu njëkkoon da nga daan dégg ñu ne ñu yor àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu wër prison yi, jafe-jafe ya fa nekk ñu di ko wax. Mais léegi ñoom dañoo toog seen bureau yi rek di wax, génnatuñu. Bu njëkkoon dañ doon def tour ci prison yi. Bu njëkkoon ministre de la justice da doon xëy, da doon jàpp jour yoo xam da ko doon dem ci kaso yi. Pourquoi loolu mënul am ba tey? Xam nga li gën a garaaw mooy ku tabax kaso da nga ca dugg. Loolu wax bu rëy la te du waxi dara lu waxi kasaw kasaw.
Waaw, olof yi koy wax de.
Waxi kasaw kasaw du waxi dara, parce que bari nañu dugg kaso tabaxuñ kaso. Kon ñoom ñu leen dugal kaso, tax ñu dugg kaso? Comme da nga koy tabax ba doo ci dugg. Ñaata nit a dugg kaso te tabaxuñ kaso?
Senghor yaakaar naa duggul kaso.
Voilà, te tabax na, te defar na fi kaso.
Est-ce que defar na fi kaso?
Waaw.
Est-ce que fekk ko fi?
Mais moo ko
Colon temps colon yi.
Hein?
Suñu kaso yi moom ay denc
Kaso yu njëkk yi, est-ce que du tubaab yi?
Tubaab yi denc, ñooy doon denc seen i fas ak seen dundi fas.
Loolu Transformé.
Yu ci bëree bëri. Mais Senghor a ko defaraat, yeesalaat ko ba mu xaw a méngoo fu nit mën a nekk. Léegi chambre bu 30 personnes war a nekk nga def fa 200 personnes, mais ku nekk nga ca ka ngay pine pour bu génnee mu soppi ko, mën nga koo dugal mu génn yées, parce que dafa am lu ñu ko jàngal ci biir moment bi ñu ko pinee. Pourtant am na fu mu doon nekk ci liberté am, am na fu mu doon nekk moom seul, bu toogee conscience am moo koy may mu xalaat ni moom kat li ko dugal fii ba àdduna yi jeex dootu fi dugal ci. Am nag far lu gën a garaaw muy xëy xool nit na dem leen jàpp ko, comme ni ñu def Abdou Nguer, comme ni ñu def Badara Gadiaga, comme ni ñu def Bassirou Fofana, comme Moustapha Diakhaté, comme Djibi Ndiaye. Lan lañu def? Xool rek lan lañ dem jàpp leen pour lan? Politique. Te erreur yi ñuy def nii ci wàllu politique, ku nekk war a def ci ku ne la ko Sénégalais yi di xaar ba mu des Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que Sénégalais yi leen xeexal yëpp pour fal leen, xeexaluñu leen fal leen pour dañoo am lu ñu teg ci loxo Sénégalais yi. Dañ leen xeexal fal leen pour dañoo jàppoon ne Macky Sall mi fi nekkoon dafa yoroon justice bi di ko fooyee, teg ko ci kaw Karim Wade, teg ko ci kaw Khalifa Sall, teg ko ci kaw ay nit yoo xamante ni si dañoo yëkkati woon seen loxo na ay opposant.
Politique nañu Ousmane Sonko ñëw ak li xew lépp, ñu ne moom moo waxal boppam ni dem naa ci Adji Sarr, moo waxal boppam ni def wax naa Mame Mbaye Niang nangam, waaye lépp teewul Sénégalais yi dañ ni ko Macky Sall daf la bëgg a jaay doole, xeexal ko ba teg ko fi. Kooku bi mu ñëwee, li mu waroon njëkk a def mooy fexe ba kaso yi, képp ku fi dugg ci lu leer nañ la fi dugal. Waaye far tey la nit mën a gën a mën a dugg kaso ci lu lëndëm. Man Sénégalais moom mën a wax lan la Abdou Nguer def. Bassirou Fofana ba oto yi diw diw a gañ a marché bi, ñu ne bu diw jël ko yóbbu, bu diw kan la ba léegi joxaguñu beneen tur. Badara Gadiaga lan la def tax ñu yóbbu ko kaso?
Modou, Modou, il faut que nga defar sa micro bi parce qu'on t'entend pas bien.
D'abord léegi.
Dinaa ñëwaat léegi léegi ci yow, en attendant nga defar tuuti micro bi. Alors Alassane, bu ñu ñëwaatee un peu pour terminer avec chapitre bi, tey gis nañ li nga xamante ne gars yi ñu ngi ko fay wax, ñenn ñi dañ fay jëlee ay maladie. Am na keroog ki nga xamante ne moo di Abou Diallo wax na ko ba wax na ne feebaru xel sax am na ñoo xamante ne dañu koy traîner foofu ci prison bi. Alors loolu itam bokk ci li tax ñu war a humaniser waat bu baax a baax sunu prison yi.
Mais il le faut absolument, parce que je pense que et loolu c'est ce qu'il faut regretter ci li nga xamante ne mooy ci suñu politique carcérale, parce que amul ay structures adéquates yoo xamante dina permettre ñuy accompagner cet accompagnement psychosociologique. Ñu ngi koy faral di wax, mais boo demee ci bitim réew, mais un détenu dafa am le minimum boo xamante, parce que c'est un être humain qui est appelé au-delà de li nga xamante ne sa vie carcérale, mu dellu soit ci li nga xamante ne vers la société. Et loolu dafa doon transition boo xam ne da nga koy préparer à tous les niveaux. Confort bi mu amoon këram, donte mënu ko am parce que amatul liberté bi, mais y a un minimum boo xamante ni boo xam war nañ ko mën a jox pour que mu mën a nekk une personne équilibrée au plan mental. Mais malheureusement, boo duggee prison, yooyu yëpp dañ la koy tere ba finalement day impacter sa santé. Moo tax da ngay faral di la preuve, homme politique yi, bu ñu leen jàppee, bu ñu leen di convoqué, li ñuy njëkk a wax mooy maa ngi fay dem de, mais dara dalu.
Ouais.
Ah.
Oui.
Tout simplement parce que déjà derrière dañu jàpp ne bu ñu fa demee aujourd'hui, leur vie n'est plus en sécurité, leur santé peut-être peut être détériorée, non pas par leur faute, mais parce que peut-être pour des raisons autres. Et je pense que loolu moo tax il faut devoir replacer li nga xam ne la problématique de la santé au cœur du système carcéral, parce que le minimum ñu mën koo am. Ku feebar ñu mën laa faj, ku am bopp métti ñu mën laa traiter, yóbbu la dans des structures dédiées yoo xamante ni véritablement dañu la mën a accompagner pour que ñu préserver ta vie. Mais au-delà de ta vie également, c'est ta dignité en tant qu'être humain. Et dignité boobu nag mu ngi tàmbalee ci liggéey. C'est pas parce que yaa ngi prison que dañ la war a priver de tout. Sa liggéey, même bu fekkee ne war nañ la ko mën a permettre nga koy def en des temps même yoo xamante ni sax temps d'occupation yi mun nañ ko sende ba nga xamante ne mun la accompagner ngay liggéey di dencal sa bopp. Man loolu laa gëm. C'est ça, da ngay gis nit boo xam ne dañ koy jàpp 10 ans, tëj ko, ñi xëy ne deful dara, ñu bàyyi ko, ñu ne ko ñibbi.
Acquitté la.
Après acquitté la, après ñu bàyyi la nga dem, du am benn indemnisation, du am dara.
Nee la
Bàyyi nga ci gannaaw une famille. Li Lamine di wax aujourd'hui, c'est des familles yoo xam ne généralement c'est des familles yoo xamante ne peut-être dinañ toog ba xaar duñu mën a ñu disloquer sa famille pour des raisons yoo xamante tu n'as pas tort ci li nga xam moom lañ la doon toppee. Je pense qu'aujourd'hui il est fort important pour ñu xoolaat politique carcérale boobu noonu, ñu bañ a jàpp ni ñi di tëj rek. Même bu ñu leen tëjee également, ñu def ñu condamné leen, mais ñu mettre les conditions pour que ñu mën a continuer di servir leur nation. C'est pas même ñu nekk prison.
Aux États-Unis, par exemple, le paiement des cautions là, quel que soit alpha, tu payes une caution. Duñ la téye, dañ lay bàyyi Ba
nga dem.
Ba sa ba sa jugement, waaw.
ba keroog bañ lay soxla nga Sa jugement nga ñëw. Maintenant suñ la tëjee nag, fa lañ lay jëlee yóbbu la.
Li ma la li gars yi di wax, waaw, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Je pense qu'aujourd'hui l'affaire Farba Ngom ak Tahirou Sarr, gis nañu les transformations ñu indi au niveau de la prison. Dañ lay faral di wax ni bëri na loo xam ne ñu ngi ko fay def aujourd'hui en Voilà, xëy na bu ñu fa demuloon.
Lat Diop.
Karim, Karim.
Gars yi waaw.
Dégg naa après dañ leen arrêté.
Voilà, ñu jënd ay ventilo, changé, jënd ay matelas, ay milliers de matelas di ko dugal foofu. Mooy li ñuy wax nii, c'est parce que y a pas le minimum. Et loolu it bu ñu fa dugaloon, amaana duñ ko Moo tax des fois nit dina jaamu Yàlla ci boor bu ne.
Duñu ko mën a xam.
Waaw, même Karim
nit dina la jàpp, yaakaar mu ngi lay toroxal.
À son temps, oui.
Voilà, mu ngi lay toroxal, fekk na ni Yàlla mu ngi lay won leneen.
Karim boobu
Et je pense que bu ñu fa jógee te également, la preuve sax, ñuy dugg kaso, bu ñu génnee kaso sax, dañuy amaat beneen image, beneen lecture ci li nga xam mooy ci Et je pense que également c'est tout heureux pour eux également, parce que également Ak nattu la.
Mooy àdduna, Nattu la rek. Prison nattu la, ah.
Alors Modou, c'est bon pour ton micro, mën nga jël, oui.
Sur l'affaire Farba Ngom aussi.
Léegi.
Wax léegi Ah mais loolu tamit, Fatima.
Santé.
Loolu tamit ça interpelle tout le monde ah.
Ça interpelle.
Koo xam ne dañoo ne dañ ko tëj. Juge bi ci boppam moo ne ñu xoolal ko wér-gu-yaram. Dans un premier temps, il a désigné un cardiologue qui l'a vu.
Def contre Defaat contre expertise.
Mais kii Voilà, mënul toog fii.
Nga bàyyi ko fa.
Des raisons de santé. Yenn saa yi ñu dégg mu ne sax il ne reçoit personne parce que sa santé ne lui permet pas.
Léegi on a désigné trois autres personnes. Xaw ma sax lu tamit seen kii ndax déposé nañ ko, mais nañ ci bàyyi xel aussi parce que on ne sait jamais. On ne sait jamais.
Modou.
Te kooku mënul daw fii, fan la jëm? Ñu takkal ko bracelet sax, bàyyi ko mu dem faju ji. Buñ ko soxlaa, ñu woo ko, bu procès ñëwee mu ñëw taxaw, bu fekkee ni moo def ñu yóbbuwaat ko. Mais quand même, on ne sait jamais tamit. Su fekkee docteur ès qualité moo ko xool, ah, ki jël responsabilité di ko téye aussi, attention, attention hein.
Alors Modou.
C'est en passant quoi.
Non, c'est important, président, foofu nga yëkkati.
Ah, attention, attention.
Appel yeeg yooyu quoi.
Attention, rien ne vaut la vie. Amul.
Xam nga bracelet yi li ko taxoon jóg mooy comme li ñuy waxtaanee mooy fexe
Benn caution sax mu toog këram ñu xool xaar.
Si sa vie est en danger, moi je pense que voilà.
Fexe féexal kaso yi moo taxoon Ismaïla Madior Fall ak nguur gi mu àndaloon ñu xalaat bracelet yi pour que ne kaso yi féex, ñi ngi ciy téye ñu am AVD. Mais imaginel chambre bu war a jël 30 personnes, nga dugal ca 200 personnes. Daara ja rek la may fàttali.
Daara sax melul noonu.
Waaw, dama ne daara ja rek la ma daan fàttali, daara ja rek. Léegi sax daara dépassé na foofu.
Dépassé na foofu dëgg.
Daara da ngay nekk xale. Daara xale nga.
Waaw, loolu daara ja rek la ma daan fàttali. Moo tax léeg-léeg bu ma gisee kuy xupp ndongo daara naan ko bu ñu la jàppee ak nangam sàngam rek da koy jàpp, parce que daara ji da nga daan ñëw plongé, da nga daan ñëw fekk néeg bi fees, da nga naan soit teel a teel.